Asalaamaaleykum, salut les gars. Gars yi, nuyu naa leen de, nuyu naa leen, di ñaan Yàlla nag ñu bañ fi wax dara lu ñuy xeebee. Di leen wax ne lépp lu ñuy wax ngir sunu réew jëm ci kanam, ngir sunu réew doon réew bu ñuy roy, ngir ñu nekk exemple, ngir man ma génn feeñal fësal loolu, ngir Sénégal baaxee ci man, ngir Sénégal jagee ci man, kenn du xalab Sénégal ci man. Gars yi, loolu sama yéene. Ahmed Actu dafa jóg pour muri kiraay bi yenn gars yi nga xamante ne doo comprendre lan moo nekk seen objectif, mais li ma gis ak li ñu wax ak li ma jàpp mooy du jàmm. Waaw, te ku bëggul jàmm nag, ngelawaay jëla sa jàmm nga wéetoog moom, mais bul jël ñoo xamante ne ay innocent lan, ñoo xamante ne seen yoon nekku si, xamuñu sax lu xew ak lu waral, nga jël leen jiital leen. Parce que xala gars yi, man damay lu ma wax rek day feeñ, mais petit à petit dinañ découvrir bouclier jeune bouclier bi gars yi di sànni xeer yi, alkaati yi. Gars yi yéen lañ jàppaat teg bouclier moom. Waaw, gis ngeen yéen a nekk si diggante bi, yéen a tax gars yi duñ jegante sax bay laale. Mais aussi tamit foofu joué am ngeen rôle bu ngeen fa joué. Waaw, parce que tax nañ, waaw, yéen a taxawee di sedd sax. Waaw, parce que yéen bu fekkoon yéen nekku leen si diggante bi, xoolal gars yi réglé nañ seen i mbir bu yàgg, instant bi leneen la ñuy wax. Ma xamal leen révolution xewi na, gars yi ñoo bëggul ngeen yeewu ba tey. Képp ku leen woo si révolution, moom mi ngi évoluer. Xool leen, ay directeur de société lañ, ñoom ay lan lañ, ay leader lañ, ñoom ay lan lañ, ay milliardaire lañ, ñoom ay lan lañ, ay kawmaan lañ, comme niñ koy waxee, ñoom ay lan lañ, dañu yor weccet. Ok, parce que ñoom passé nañ, ñoom xam nañ ne révolution xew na, ñoom dañuy évoluer. Instant bi nag nu ñuy installé la ñuy wut, parce que révolution, évolution, installation, projection moo tax ñun ñi ñuy roy, ñun ñi ñuy roy dëgg, ñoom ñi nekk ci actuellement, ñi ñu war a xool dëgg mooy ñi nekk ci projection, ñi naan dans 2030 nangam nangam, dans 2000 nangam nangam nangam. Xale bu am 18 ans, sa compte débloqué, nga am say millions. Xam nga, est-ce que yaa ngi yéen a ngi comprendre gars yi? Gars yi nag xam nañ ne bu ngeen xamee ne révolution xew na rek, booy seen affaire dootul neex. Parce que gis ngeen Sénégal njaay, Sénégal njaay sànce kese la, Sénégal njaay liggéey kese la, Sénégal njaay gars yi, Sénégal bu ngeen teelee, bu ngeen xoolee tuuti rek, di ngeen xam ne carrément xoolal dëkk bi Sénégal du Dakar. Gars yi fii leen concentré nag, nekk seen ginnaaw ordinateur, yor réseaux sociaux yi, di fay, di fay, di forcer vidéo yi nit ñi, occuper média bi. Parce que am na si ay leader sax yoo xamante ne dañu yor ay média. Te aussi gars yi, ngeen wax ngeen ñu xam ñu préparé waat booy, parce que ñu ngi jëm vacances. Vacances, ku wax vacances wax liberté xale yi. Événement yi ngi ñëw, ñoom la ñuy soxla. Bu événement yi weesoo, géej gaa ngi fi gars yi. Te am na ak te léegi li mu si gën a garaaw, li si gën a garaaw mooy amande sax fe créé waat ngeen fecc bu bees. Te waxoon nañ leen bu leen créé, bàyyi leen ba li leen jàpp, bàyyi leen ngeen soog ñu soog a wax si waxu créé. Bu ngeen xamee ne révolution xew na, après ngeen créé, parce que mënoo leen nekk si lu nekk, ku jóg rek ngeen ne moom ngeen àndal. Kii waykat la, ànd ngeen moom. Kii leneen lay def, ànd ngeen moom. Te gars yi ñu bàyyi xel li moom, ñu bàyyi xel Zeyda Zaman, Zeyda Zaman, drapeau segg, drapeau man la, deru segg la ràngoo woon. Te am na fu may gis man am na fu may gis segg. Kon gars yi, suspense foofu noonu ñu taxaw fa seetlu.